Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq ni ñu ko baaxoo defe. Ci weer wu tedd yi nga xam ne ñu ngi tàmbali nekk fi mu ne nii xaaj bu mujj bi. Yàlla ko Yàlla jàppandal ba nu yeggale ko jàmm niñ ko tàmbalee ak wér ak tal, te sunu Borom nangul ñu ko bi jaahi Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Jiiteel ci nuyoo beeg ziyaar bi sëriñ bu baax bii toog, Sëriñ Mor ma fari ko ñaanal Yàlla gën koo dëgëral te jàppale ko ba mu àggale mission ci liggéeyul liggéeyu kër sëriñ bi walla moom ca féete ci kër maamam. Di ñaanal bokk taalibe yépp, di ñaanal Sëriñ Xaadim Gay Jaane, di ñaanal itam waa Bichri TV net ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy xool ak fu nu mën a xoole. Leen ñaanal ci barke bis bu tedd, weer wu tedd ak nag bisu tey jii nga xam ne itam bis bu màgg la ci lislaam. Amul benn bis bu ko gën a nekk bisu historique, muy guddig Laylatul Badr, muy bisu Badar. Ku nekk dégg na ko ba tàyyi, xare Badar. Ñu daan def at mu jot na su masaana ñëw danañ ci barkeelu, fàttalente ci nag, waxtaan ci historique gu wala histoire bis bu màgg boobu ci lislaam. Ñu koy wax xaswatul Badr wala mawqiatul Badr ak Badr al Kubra. Yàlla tudde ko ci Alquran yawmal furqaan, yawmal taqal jamaan, bis bi nga xam ne ci la Yàlla teqalee nag dëgg ko fen, caaxaan. Foofa lañ tàmbalee teqali ko bisu Badar boobee. Waqaatul Badar muy fukkeelu fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci atum ñaareel ba ba yonent bi gàddaaye sallallahu alayhi wa sallam ba am 2 at Madina, ca la xew-xew ba amoon, dëppoo ak 13 mars 623 600 wa arba'in miladiya, di yonent Yàlla Isa juddoo ba mu am tee 624 at la dëppoon. Loolu di tolloo itam ci taarixul Islam ñaareelu at mi, muy bi yonent bi gàddayee ba am fa 2 at, ndax atum lislaam ci gàddaayu yonent bi la déparé. Ca la ko Seydina Omar tàmbalee taarixal, mooy hijra bii ñuy wax tey nga xam ne ñu ngi ci am 1440, alf arbamia wa arbaa. Badar moomu nag ñu ngi ko jëlee ci ay teen yoo xam ne dafa nekk ci diggante Makka ak Madina. Xam nga bu njëkk tukkikat yi ay géléem lañ daan yor, caravane yi ñu daan def. Léeg-léeg ci yoon yi dañ daan am ay dëkk yu ñuy installé ak ay barab yoo xam ne fa la ñuy wàcc. Mel ni ñi nga xam ne tukki jaare yoonu suuf yi jógee Cotonou wala ñu jógee Niger wala Tchad, xam nañ ne léeg-léeg loolu, wala rawatina ñi nga xam ne dañuy jógee Afrique, dañuy daw ci biir Afrique de l'Ouest, diggante Nigéria ak Sénégal. Day am ay station yoo xam ne buñ fa accès fa la ñuy noppaloo, sangu, léeg-léeg bu dee fu ñuy fanaan moom ay auberge, ñu lekk, naan, jógaat. Njëg yi itam dañ ko daan am foofu Badar. Ay teen la yu bari yoo xam ne dañ fa daan daje di fa naan, wàcc fa seen njëg, noppaloo fa, village daal di départ. Ay teen la woon. Mi ngi féete woon nag bëj Saalum, diggante bëj Saalum ak sowu bu Madina, foofu la ko féete woon. Moom Madina foofu la ko féete. Xeex boobu amoon ci njiital yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, nga xam ne yonent bi moo nekkoon généralu guerre boobu. Quraysh, waa Quraysh ñoom itam seen noonu Yàlla bu mag boobu nga xam ne moo gënoon noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën koo bañ ba yonent bi da koo tuddee woon firawnu haadihi l umma. Waa ba yonent yi, yonent bu ma sa ñëw moom, man bu ma doon Muusa, kon waajee mooy Firawna. Ñu joxañ kan? Mooy Amru bnu Hisaam. Jullit ñi nag boo waxee loolu ñaare duñ ko xam. Boo bëggee ñu xam ke da nga naan Abu Jahlin, ndax yonent bee ko tuddee woon noonu. Amru bnu Hisaam al-Maxzumi, ñu naan ko Abu Jahlin, moom moo jiite woon waa Quraysh ak ñi ñu àndaloon ñëpp. Nga xam ni yàllay defee la ko sabab mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa génn Madina doon kar njëggum Quraysh boo xam ne dafa jóge woon Saam jëm Makka. Ki ko jiite woon, nga xam ne moo jiite woon njëgg mi yor ko, di Abu Sufyaan. Abu Sufyaan Ibnu Umayya ibnu Bani Abdu Sams mi nga xam ne moom lañ ñëpp xam rek, moo ko jiite woon. Bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko jéem a kar, far Abu Sufyaan rëcc ak njëgg ma, daa di woolu waa Quraysh ne leen Muhammad ak waa bokk ak gaayam ñu ngi kar seen alal ji, kon daw si leen. Ñu daal di jóg ñoom ñëpp waa Màkka, ànd ak lu mat 1000 nit, dajeeg jullit yoo xam ne ñoom 300 nit képp lañu ak 13. Xeex ba ñu xeex ko mu jeex, jullit ñi gañe yéefar yi, rey ki nga xam ne moo nekkoon seen général muy Abu Jahlin, rey ci ñoom 70, jàpp ci ñoom 70. Te jullit ñi ñoom rey ñu ci jullit ñi lu dul 14 nit lañu rey ci jullit ñi, 14 personnes képp lañ ci rey ci jullit ñi. Juróom benn ñoo xam ne ñooy ñi àndoon ak yonent bi jógee Màkka, ak juróom-ñett ñoo xam ne ñooy ñi ñu fekk si woon, ñu leen di wax waa Lansaar. Muhaajiruun ñu rey ci juróom benn, waa Lansaar ñu rey ci juróom-ñett ci ñoom. Xeex ba mu jeexee nag jural lislaam ci wàllu kaw ak ci wàllu biir, ni ñu xissi ak maanawi, dolli na jullit ñi ngañaay ak jox na leen résultat bu mag jullit ñi. Xeex boobu bi mu jeexee, ndax bi mu jeexee tax na ñoom waa Madina ci seen bopp, ndax yonent bi la waxoon naa ko démb rek, daa nekk ci biir Madina, nekk fa ak ay noonam kese, jullit ñi nekk tuut, nekk fa tuut ci biir dëkk bi. Ñi ci di des ci ñenn ñi arab yi ay munaafiqoon lañu, ñeneen ñi ay yahud lañu. Yahud yi dañoo bari woon Madina. Ñoom ñëpp nag dañ doon fexeel jullit ñi ak di leen tung fuglu bis bu set ngir mën a jot ci ñoom. Bi yonent bi génnee dem duma ji waa Quraysh, jël si ak ndam lu mag la, bi mu ñëwee tax nañ dañu dëkkoon ak moom ci biir Madina. Tey xam nga léeg-léeg li ñu nettali ne bukki ba ko gaynde hébergé, saa yu rëbbee ñëw jox ko mu duuf ba rëy lool, daa tàmbali di tàppaas gaynde. Waaye gaynde defantewu ci dara, daa waaxu rek dem seet bukki bu ko gën a rëy fop, mu daal di koy fàdd, ñëw teg ko ne ko feesalal bukki, mu jeex tàkk. Waaye waa Madina munuñu xeexuñu woon ak yonent bi, mosuñoo joteeg moom, dañoo dëkk ak moom di ko cokkaas, di ko tàppaas, xamuñu woon fu forsam toll. Waaye bi mu génnee nag duma ji koo xam ne wóor na leen ne ñoom ñépp seen doole bi ñu ko boole woon moo leen man fop, muy waa Quraysh ak ni ñu xamee woon xeex ak dañu amoon ak njàmbaar. Ba mu ñëwee ne Madina moom dafa daal di am jàmm biir dëkk bi, da koo daal di moom, yilif ko, nekk borom dëkk bi. Kenn amatut sañ-sañ di fi def wala nga fi wax dara dara. Mu tax di loxo dëkk bi ci boppam nekkaat ci ay loxoom ak julli, loxoy julli bi. Muy benn, ñu daal di ñëpp ragal. Village village yi nga xam ne dëkk yi nga xam ne ñoo waroon Madina itam te duggaguñ ci lislaam, ñoom ñëpp itam joxuñu woon paal, joxuñu woon fulla ak fayda dara yonent bi. Ay étranger rek lañu yoo xam ne ñëw ci dëkkub jàmbur, ñu héberger leen, ñu ne fi nii naa naan.
Xamuñu wutoon nag dayoom ak dooleem itam, ndax am na daal ñoo xam ne ñu ngi ko gëm, suñ jullee ñu ñëw julli ci jàkka ji, léeg-léeg ñenn ñi ñëw, léeg-léeg ñenn ñi duñ ñëw, du fees jàkka ji, xamuñu force am nu mu toll, sañ-sam itam ak dooleem ak pouvoir am itam xamuñu woon nu mu toll. Dëkk yooyu yëpp nag xam ne ak dëkk am na Madina, am na état bu taxaw, ni ñu amee ay buur, am ay chef de tribu yoo xam ne dañoo organiser, bu leen jóg leen ñu jóg leen toogeen. Ah, Madina nag léegi am nañ buur bu bees, am nañ président bu bees, am nañu kilifa gu bees goo xam ne lu mu bëgg a amal amal. Dëkk yëpp tàmbali ko bàyyi xel. Fu mu daal di mujj nekk dawla qaima, nekk état bu taxaw. Léegi nag li yoon bi daal di am état bu taxaw. Léegi Madina nekk dëkk bu am gouvernement. Bi ñu gañee ngañaay itam jural na leen am nañu tàmbali nam am fond. Xam nga ab état ak dëkk boo xam ne ña fa nekk ñëpp dañoo ñëw, mbooloo mu dul jeex, te ku ci nekk soo bëggee ñëw sa xaftaan nga gàddu rek daal di départ ñëw, dolli ko ci nit ñoo xam ne amuñu woon doole, ñu séddoo ñoog lan ñaam dëkk bi ñu fi muy jullit yëpp daanaka di ay fuxaraa, ndax ba ñuy jógee Màkka ñoom ñëpp seen ñenn ñi dañoo daw ak seen tànk kese daw, am ñoo xam ne seen gileem képp la ñu def daw. Gis nga ko yonent bi muy génn moom Aboubacar, lu ñu lekk sax yoruñu ko woon, dañoo jékki-jékki rek war seen gileem dem. Asma moo leen daan dab fi mu leen fi làqu, di leen nëbb, di leen indi lekk, ñuy lekk, topp seen tànk yi ndànk ndànk ba nañ accès, indaale wuñu dara, ab saak sax yoruñu ko. Biñ ñëwee nag dëkk bi ñu ngi fi waaye yoruñu dara, bari lewuñu, amuñu. Bi ñu gañee Badar nag, seen alal ji nga xam ne moo nekkoon ci loxoy Quraysh, ñu bawoon ko fa te ñoom ñu jël ko, daal di koy accaparer, jël ko, yilif ko, tàmbali ko dugal ci seen fu ñu nekk. Sa mbokk ma nekkoon jullit daw ak bàyyi fa këram, nga jël këram, mu bàyyi fay njabootam ak léppam bien nga jël ko. Bañ leen dumaa dàq leen, nangu alal ja nga xam ne moom nekkoon ci seen loxo ya, tàmbali nañoo am budget. Makka, Madina daa tàmbali am budget nag, ñu am baytu maal, am tàmbali bu ñuy xareete léegi, am lu ñu jënde arme, am lu ñu jënde ay gileem, am lu ñu jënde fas, ku néew doole ci ñoom ñu am lu ñu la jàppalee, am tàmbali budget daal comme état yëpp. Moo tax mooy xare boo xam ne amul lu mu yam, ndax moo tam mooy kenn l'islam, moo samp dattu diine l'islam. Maaleykum salaam. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci weeru digg yi la jumaadal axiir laa bëgg a wax, nga xam ne rajaba ci topp, ndeyu koor la njëkk a génn ngir kar njëgg mi nga xam ne dafa jóge woon Màkka jëm Saam. Ndëgg moom itam xëy na du am solo lool, waaye nag ay marchandise mu jóge woon Màkka nga te woon jëm Saam ñu koy jaay. Bi nga xamee ne génn na, njëgg moom da koo rëcc. Bi muy agsi fii ñu xeexee woon tey xare tey di Badar, njëgg ma da leen a échappé, romb ba mu ami fan, yonent bi door a agsi. Yonent bi daal di wàññiku, daal di delluwaat Madina, waaye nag mi ngi leen di bàyyi xel, ndax booba préparé wu ko woon bu mujj bi ni mu ko waajalee. Bi nga xamee ne nag dem nañ ba weeru koor, ci la nag yëgee ne ñoom dem nañu jaay seen marchandise ci ñaari weer yooyu nag, ci maamu koor, ndeyu koor, albaraxlu koor, nga xam ne am na ñaari weer yooyu ak genn wàll yoo xam ne jaay nañ seen marchandise ba jëndaat nag seeni alal yu bari nag, di wàññiku nag, yor seeni alal dañu jaayee seen alal, jëndaat yeneen marchandise yu jógee saam nag war a di ñibbisi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ci ak mat booba dafa yónni ñaari saxaaba yu mag yooyu nga xam ne bokk nañu sax ci asrul mubashirina bil janna, muy Talhata ak Saïd ibn Zayd. Ñoom ñaar la yónni. Bi mu leen yónnee, Badar mi ngi nekk junubu xarbu Madina, fa la leen, waaye simal la leen yabal, da leen yabal noor, ñu kari leen pour espionner leen, xam fu seen njëgg mi toll, kari leen ca yoonu Saam. Talhatu ak Saïd dem fuglu njëgg mi ba Abu Sufyaan romb leen, ñu gis ko ba xam ni njëgu Màkka ma ne Abu Sufyaan ak ne alal jaa ngi ni, ñu xaw xool lépp ñoom ñaar. Ñu del si wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daal di natt diggante foofa ñu tolloon ak fi ñu agsee, ndax fi mu bëgg a dajeeg ñoom muy Badar.
Mu gaaw daal di leen fay njëkk muy Badar googu, barab boobu. Laata mu fay dem itam dafa yabalaat beneen saxaabi bu tudd Bas-Bas. Moom moo dem Badar, moom itam fugluwaat leen, xool ba xam jalaat nañu weneen yoon wala teggi nañu, ndax Aba Sufyaan ku maîtriser woon yooni caravane ya woon. Bas-Bas delsi wax ko ne ko li Talhat ak Saïd wax lu wér la, ñëw nañu, ñu ngi jëm si Badar, ñu ngi ànd ak am daanaka mën nga ne àll waa Makka ñëpp ci am alal, seen alal jëpp a ngi ci biir caravane bi. Aba Sufyaan ko jiite tamit ngi ànd ak lu mat 30 wala 40 personnes yoo xam ne ñooy garde alal ji. Ñoom ay jàmbaar la ñuy doon yoo xam ne dañ leen di fay, ñu yor ay fas, yor armé wu ba fees. Léegi bu giléem yi ak alal ji di dox, ñoom ñenn ñi lu mat ay ñu fukki nit dañuy jiitu lu sori xool, ñenn ñi di jëm gauche, ñenn di gis ndax ndogaan yi, ndax jamono yooya jamono ceddo la, ndogaan dafa amoon. Noonu lañ koy def, ñenn ñi topp ci ginnaaw njëgg mi, ñenn ñi leeroog moom, noonu lañ koy def, noonu la ñuy wëree njëgg mi, fu mu war a jaar dañ koy sécuriser, ñenn ñi di ko dar, ñenn ñi comme cortège u président wala yeneen ministre, noonu ñu leen motaar yi di def, noonu la ñuy def njëgg yi. Bi nga xamee ne ñëw na indi xabaar bu wér boobu itam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ak jullit ñi rek, xeemeem loo leen ci nañu jóg dem kar Quraysh, nangu seen alal ji, ndax suñuy alal la ñu jël. Man mii ba bi may ñëw indaale wu ma dara, Babacar ku riis la woon, bi mu ñëw indaale wu dara, Ousmane noonu, keneen noonu, suñu alal jëpp nga moom la ñu jël di koo liggéeyee, ñu ngi fi nekk di souffrir, amuñu dara. Dañ leen di dem la ma waxoon démb ci néewal leen doole ba noppi nag nanguwaat suñu alal ji nga xam ne ñoom lañ yor. Loolu rek la wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal di jóg. Dafa jékki-jékki ne haadihi ayru Quraysh fiiha amwaaluhum faxruju ilayhi laalla allahu yanfilukumuha. Xool baat boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy anfal mooy alal joo xam ne da nga koo nangoo ci sab noonu te xeexoog moom. Yonent bi moom loolu la programmé woon. Dafa jékki-jékki rek daan ne gaa yi nañ leen dem Quraysh, dem naa topptaan leen ba seeni tànk ba gis naa léegi agsi nañu, jóg leen ñu dem. Suñ demee kar leen, néewal leen doole, nangu suñu alal ci seen loxo, dellusiwaat. Loolu rek la wax. Walam yaasim dogu ci nag mel de xasut Tabuk ba waxoon, dafa wax ne képp ku fekkee wut xare bi naafeq nga, déedéet. Badar looloo tax ñu bari ci saxaaba yi fekkee wuñ. Yonent bi lii rek la wax, daal di jóg takk, daan ne koo xam ne sa jàppandi nga woyof nga te nga ñëw, jógal ñu dem, nañ dem. Boo gisee saxaaba yi am na ñu demul, xam nga Ousmane sax demul, dañ koy limaale ci ahlu Badar waaye demul, ndax dafa dem bay jóg soxnaam di joom yonent bi sallallahu alayhi wasallam tawat, yonent bi ne ko dellul téel ma ko, mooy doon sa mooy sa doon sa wàll ci xare bi. Moo tax bi ñu séddoo ngañaay li am na tey bu ñuy lim ñi di war a dem Badar, ñi demoon Badar dañ ci boole Ousmane toujours te demul. Am na ñoo xam ni itam du ñu moom waaye demuñu, te ci saxaaba yu mag yi lañ yokk, demuñu, ndax yonent bi jàpputoon ni day xeex. Dafa woote rek ñi sawar ñu jàppandi daal di génn daal di ànd ak ñoom. Mu génn Madina ci 12 fan ci weeru koor, ci 12 fan la génn Madina, bàyyi fa ki ñuy wax Abdullahi ibnu Maktum. Abdullahi ibnu Maktum nga xam ni bokk na ci noddkat yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, moom la dénkoon jàkka ji muy jiite, mu ànd ak ñi mën a dem daal di uti Badar. Abdullah ibn Umm Maktum ci ñi daan noddal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam la bokk, comme Bilal. Ku bari ay ngëneel la, ku bari ay ak baax la, lu ku bari lu ñuy tudd la ci lislaam itam. Ñu daan noddal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moom la joxoon nodd gu mujj ne bu ngeen déggee noddu Bilaal, jóg leen ngeen xëdd. Saa yu Abdullah ibn Umm Maktum noddee baleen Nga xam ne loolu la ko jagleeloon. Beneen bi ñu def, ñiy sukkandiku ci ne ku sëgg mën naa jiite imaam yi, gumba mën naa ne. Cheikh Bun Baas daawul gis, kilifa yu bari daawuñu gis, te dañ daan nekk imaam. Moom gis nga ci Badar bi yonent bi dem, moom la dénkoon dëkk bi, moom la dénk jàkka ji, te moom daawul gis. Ci moom foofu la ñuy istidlaale ne imaam yoo xam ne du gis mën naa ne ci lislaam. Bi ñu demee ba ca yoon wa, am na saxaaba bu mag bu ñu wax Aba Lubaabata al Ansaari yi, mu ne ko: "Yow wàññikul, soo demee yow laa dénk dëkk bi, yaay borom dëkk bi, yaay amir ba keroog may ñëw." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane woon bu ngeen dee ànd di ñett di tukki, seet leen ci waxtaan leen seen biir, ngeen jël kenn ne ko yaay sunu kilifa ba keroog ñuy wàññi. Su ko defee bu ñu fekkee ñaari ñal la sax, bu ñu nee nañu dem, moom bu mu dugg fa la ñëpp yi dem. Bu ñu waree toog ci keppaar itam, bu nee sawaay déedéet, bu ñu toog dañuy guddee rek, nañ dem itam, ñëpp ay dem. Jullit yi loolu moo amoon ci seen biir. Fu ñu nekk di ñaar, danañ fa seet kilifa, danañ fa seet koo xam ne moom même bu leen magut raw leen, ñoom ñooy juboo ci ne moom mii moo ñu raw ci xam-xam, wala moom mii moo ñu gën a rafetam xel, wala ñun ñëpp daal nañ ko jël ne ko diw mi yaay suñu kilifa. Nga xam ne werante dootu am seen diggante. Noonu la jullit ñi daan def. Yonente bi itam musta génn fenn ci tukki te amul ko mu bàyyi ci dëkk bi ne ko yaay borom dëkk bi, loo luñ fiy laaj wala ñu fiy def nañ ko def. Bu ñu àndee tukki itam ci jihaad yu mën a doon, am na koo xam ne mooy nekk kilifa gi. Tiim di yore janaaba ba noppi di tiim, mu remplacer sangaay. Ku nekk xam na ne Amr ibn al-As moo ko def ba noppi nag jiite saxaaba yépp, te ñoom jàppoon nañ moom mu yore janaaba jóg daal di tiim ba noppi, ndax ginnaaw mooy amir, moom la Yàlla defoon, moom la moo jiite woon xare bi. Lu mu def ñëpp dañuy ànd, ku ko ciy dingat amul. Ba mu yoree janaaba xëy amul ndox mu sangoo, mu daal di tiim, daal di julli. Saxaaba yi nekkoon ci ginnaaw, kenn amu ci janaaba, ñenn ñi am nañu ndox, ñenn ñi amuñu ndox, ñenn ñi tiim, waaye nag ñoom xamuñu woon loolu, daal di julli. Bi ñu ñëwee ne il faut ñu laaj ko yonent bi, ndax lii mu def kenn mosu koo gis. Bi ñëwee yonent bi ne leen noonu la. Am na koo xam ne dafa amoon ay gaañu gaañu, mu bëgg a tiim, ñu ne ko déedéet, kenn du tiim, ku yore janaaba sangu rek moom mooy wax tax janaaba bi dañu mu sangu far góomee affecté mu dee. Yonent bi ne leen te ngeen ko bàyyoon mu tiim, tiim wàcc, tiim doy na ko. Nga xam ne kon Omar ibn al-As, ñi ëpp ci saxaaba yi ñoo ko gën, ñoo ko njëkk a dugg ci lislaam, fekke nañ Badar, fekke nañ lu nekk. Waaye bu masaane nekk amir, yonent bi tànn ko ne ko yaay jiite, ñi gën ci saxaaba yi du ñu wuute ak moom ci benn xalaat. Loolu entre parenthèse la. Mu jël Abu Lubaabata ne ko dellul Madina, boo demee yow yaay téye dëkk ba ba may dellusi. Tànnaat ki ñuy wax Aadi ibn Zaxbaa wa Basbas ibn Amr al-Jahamiyayni. Basbas bi mu àndaloon, mu jël ko boole ko beneen mbokkam bu tudd Zaxbaa, ne leen demaat leen ngeen vérifier ma Xuraysh fu ñu toll ak nu ñu toll. Mu ñaan ñu jàmbaare nga xam dañuy mën gawar gaaw lool, mën a dem léegi del si léegi. Teyit bu ñuy xool dara yi danañ ko settantal bu baax a baax. Ko loolu lañ daan def jaasuus, mooy espion. Dafa yàgg am ci booy xeex, il faut mu am jaasuus. Da lay topp, doo ko yëg, mu lay nemmiku te doo ko xam, te fu mu jëlee ci yow xabaar, bala ngaa buusee lu mat 100 mètres dana dem yóbbu ko, bu waree delsi dana delsiwaat. Nga gis ne kon dem na moom ñaari yoon, benn bi nag mu ànd ak mbokkam dem. Ca la demee nag ba indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam limu yéefar yi niñ toll. Danañ dikk ci léegi yéefar yi niñ toll, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom génnewul armée bu mag, génnewul ay gànnaay yu rëy. Ñi mu génne ñëpp 313 personnes lañu. 313 personnes képp la génne. 313 nit rekk la génne. 61 yi ñoo bokk ci giiru Aws. Xam nga Madina ñaari xabaa'il yi ñoo ko gënoon a mag. Wala nga ne Sénégal olof yi ak pulaar yi, wala nga ne pulaar yi ak séeréer si, ñaari as xeet yoo fa gënoon a mag nga xam ñoo nekkoon arab ya ca Madina, ñaari xeet yooyu la, al Aws wal Xasraj.
Al Aws ñi ca génnoon mat nañu 61 nit. Seen mbokk yi nga xam ñooy waa Xasraj, ñoom génne 170 nit, 170 nit. Kon li des 313, ñi ci des ñëpp nag ñooy ñi àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Makka ñëw Madina. Kon ñooñu ñooy ñi ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy armée bu ndawa ndawa ndaw boo xam ne ñoo xare xare bu mag boobu nga xam ne ba tey xare lu fi rëy ci ay tànkam la jaar. Mu ne quwwatul muslimin lam tumathil al qudrat al askariya al quswa. Kenn mënta wax ne armée la, armée la. Loolu 313 personnes nga xam ne bu doon ci camp yi léegi du dara, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne woon. Ndax bi ñuy génne, génne woon pas-pasu xeex. Tey bi ñuy génne itam yaakaaruñu woon ne dañuy dajee ko ab armée lëmm, armée lëmm bu Quraysh. Tey Quraysh dong génn, waaye mbooleem village yi nga xam ne ñoo waroon Màkka te nga xam ne ku ñu mas a joteel waa Quraysh jóg taxaw, ñoom ñëpp a génn. Dañoo la wootee wallu Màkka, kenn desu fa, amul benn kilifa gu nekk Màkka te génnoo ñëw Badar. Kenn koo xam ni kilifa gu mag nga te ñëwoo keroog Badar amul. Ku ñëwul keroog Badar ngir ne da nga am ngànt, da nga fay koo xam ne ab mercenaire lay doon, nga fay ko alal ju baree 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 bare mu ñëw représenté la. Amul ba baaluñu ko kenn, ndax ñëpp a ci amoon seen alal te dañuy dem pour défendre seen alal, te Yonent bi da leen a provoqué te dañoo war a fay. Mayuñu ko kenn, ñëpp a génn. Waxuma la ñëpp a génn, waaye mbooleem ñi nga xam ne seen xolafaa lañu, dëkk yi dendoon ak ñoom te am ak ñoom relation yëpp, dañ leen a woo ñu màbb ñëw ànd ak ñoom ba par formé lu mat 1000 nit, 1000 soldat. Mboolem kilifa ya nga xam ni ñoo dëkk Makka te siiw tey borom barke, mennum Abu Lahab képp moo ci génn, moom moo demul, moo teewul Badar. Abu Lahab képp moo demul. Te ba mu demut itam dafa am waajoo xam da ko yoraloon alal ju bari mënu koo fay, alal ju baree bari mënu koo fay. Mu ne ko nag kaay léegi nag yow yaay dem sama place, soo ñëwee ma baal la alal ji nga xam ne la ma la waroon a fay. Nga xam ne am na ñoo xam dañoo fay ay mercenaires, yow da ngay dem parce que da nga maa yoreel xaalis. Soo bëggee bor bi daa di yeex suñu diggante ngay da ngay dem représenté ma, soo ñëwee bor bi jeex. Soo ñëwut itam nga xam jeexut itam say doona xam ni ñoom waratuñ maa fay dara, jeex na. Mu d'accord ak ñoom, kooku daal di génn. Malgré loolu Abu Jahl dafa ñëw dem jël fuddan yii ak cuuraay yii ñëw tegal ko ko ne ko boo noppee nga jàpp ci loolu ñu dem te ñëw. Sabotage pour wan ko ne yow jigéen ñi doo nga fi des yaa dem. Te boobu moom wéeruma ko laa gis, waaye moom kenn gënu koo noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wéeruma ko laa gis. Te def na effort am bépp ndax jël na nit fay ko pour mu dem, waaye Abu Jahl dafa ñëw ñaawal ko, saboté ko. Ñëpp dañoo ragaloon Abu Jahl ci wàllu ñaaw làmmiñ ak mën a saboté. Ci biir guerre bi rek da nga ko ci dégg bi nga xamee ne dafa am ñoo xam ne bëgguñu woon ñu xeex, dañoo bëggoon ñoo wàññi ko. Kenn desul, ñëpp a génn. Bi Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam génnee ànd ak xamul ne armée bu toll noonu waajal seen bopp noonu, nga xam ne ba ñuy jóg kenn ku nekk waaj nga waajtaayu kuy geere, jël sa mboolem jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy geere indaale ko. Moom nag ba muy génn yorut lu dul nit ñoo xam ne dafa ku nekk la arab ya baaxoon a yor sa jaas sa mbar, nga xam ne arab yi dafa bokkoon ci seen aada, dañ cay yor xeej yor ko, loolu lañ yoroon. Armée bi ni ngi noonu mu toll, ñaari nit képp a ci waroon fas, ñaari nit képp ñoo ci waroon fas. Nga xam ne amul xeex boo xam ne amul fas, te xam nga guerre ci arab yi pour ça ay fas ay fas a koy def. Ba ca Sénégal xam ngeen ne ay Lat Joor ak Alburi ñëpp seen guerre ñu doon guerre, ba ca tubaab yi ay fas lañ daan war. Mu ngi mel ne tey moo taxawoon oto, ndax gileem gaawut lool, mbaam kenn du ko war a di xeex, fas lañ daan am. Yonent bi nag arme Badar bépp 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 ñaari fas a ci amoon, ñaari fas. Benn bi Zubayr ibn al-Awwam moo ca war, Zubayr. Beneen bi ci Miqdaad ibn Aswad, Miqdaad nag moo ci waroon aw fa weneen wa ca des, nga xam ne ñoom ñaar képp ñoo ci amoon fas.
Boobu 313 personnes yooyu, ñaari fas ci amoon ak 70 giléem. 70 giléem, 130 kilomètres nga koy dox, ñooñu ñu koy dox ba noppi nag war a xare fi waat dolli ci. Ñu koy dox ba agsi bëgg a xarewaat dolli ci. Ba noppi nag taw woor weeru koor, woor weeru koor. Léeg-léeg ci wet WhatsApp bi sax damay gis ñoo xam ne dañuy saboote, dañuy def photo ahlu Badar boobu nga xam ne moo nekk ci risaala, xam sa jiitu noonu yor ngànnaay leeg Aliyun yooyu, ñu def ko ci kaw, daal di bind ci kaw ne Ramadan la, daal di def ci suuf jàkka joo xam ne nit ñëpp a ngi ne lareet tëdd ci climatiseur yi, ventilateur yi di leen upp. Nga xam ne ci WhatsApp bi dama ko ciy gis, gars yi di ko publier, benn photo la, siiw na loolu, dañ koy tasaare. Ñu wane ca kaw photo boo xam ne Hamsatu dafa yor ni Aliyun yor jaasi salaama ji am ñaari taxaw ak Hamsatu ak kol gu ñuul ja kaala gi. Ci ni mu ñëwee ci risaala boobu noonu la ñu photo ba def nag photo nag benn jàkka joo xam ni tapis dafa xonq comme suñu tapis nii, photo ba jombu ñu bari gis nañ ko. Ventilateur yaar yi ëpp ñëpp ne nii, ñu ne Ramadan ñu njëkk ñaa ngi, Ramadan ñu mujj ñaa ngi nii. Kon dañoo war weeru koor di dox kilomètres yu bari noonu, waral a xare xare bu mettee noonu boo xam ne salaasat adaaf ni ñu toll ñee ñetti yoon lañu ci ñoom, yéefari ñetti yoon lañu jullit ñi. Ba noppi nag waajal seen bopp waajtaayu xare, ñi nag ñoom génn rek, ku ci nekk daanaka osal la ba ngay génn, daanaka da ngaa génn simple. Bi ñuy génn 70 giléem bi dañ ko doon toggoo, dañ koo séddoo ñetti nit ñu nekk bokk génn giléem. Ku war ba mu yàgg nga wàcc jox sa morom mu war ba mu yàgg nga wàcc. Lan ak Ibnu Mas'ud nee na giléemu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Lubaaba ak Aliyun ñoo ko bokkoon ak moom di ko ay ay loog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la yonent bi meloo, lépp lu mu daan def moo cay jiitu. Wax naa démb ci bi may wax ci Xunayn, moo jiite xare bi ba ñëpp dawee moom doo nga taxaw, moo tax ñëpp ñëwaat. Al ahsaab bi ñuy gas xandax yi moo dàqoon a roñ suuf, dañ ko doon yan, ñu tibb suuf si di ko yan muy dem, mu bam la doon wax, buñ ko duyalee ba mu fees mu jàpp ko waaxu ba fañ koy sotti mu sotti ko fa, nga xam ne biir bi daa mujj takk suuf ba kenn gisul deru yaram biir bi daa mujj da ko wogasee nii, ñu duyal ko ci jàpp ko nii, ñu tibb suuf da ko ci sottil ba mu diis ba mu xam ne dana mat jege genn wàllu brouette wala yooyu, mu waaxu bañ koy xëpp xëppaat ko fa ñëwaat, ña nekk di kan mi di xëpp di ko sànni peel mu taxaw jékki nii ba mujj biir bi daa takk suuf ba kenn gisul deru yaram. Bi ñu dem Badar itam noonu la defoon, dafa toggoo ni ñëpp, dafa ku war nit ñaar ñi di des dox topp sa ñëw ginnaaw, boo doxee lu mat quelques kilomètres nga daal di wàcc keneen yéeg. Abu Lubaaba ak Aliyun daal ne ko ñun de dañoo bëgg a doxal la sa wàll, léegi nan ñun noo lay doxal sa wàll, yow ngay wàll. Ay seddoo nañ giléem yi, ñett ñu nekk bokk nañ génn giléem, ñun ñoo yow bokk giléem, ñun léegi doxalu gënal, léegi yow waral. Loolu la ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi yonent bi tontu, yonent bi ne da ngeen a defee ne yéen a ma gën a dër, yéen a ma ëpp kàttan, loolu ngeen yaakaar yéen ñaar, ëpp leen ma kàttan ba noppi yéen gënu leen ma ëpp soxla tuyaaba, ëpp leen ma kàttan ba may jéggal may war ngeen di dox, ba noppi it gënu leen maa soxla tuyaaba ndax di dox ci la tuyaaba ji nekk, ngeen bëgg a jël tuyaaba ji bàyyee ma man may war. Loolu la wax daal di laaj bañ, saa yu tuuram jógee mu war, saa yu tuuram jeexee mu wàcc. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ba keroog ñu agsi Badar. Bi nga xamee ne génn nañu Madina nag ba sori, mu daal ne nañu wàccee, nañu wàcc, mu étudier armée bi ak nu mu ko nar a organiser wala ndax moom xam sax dañuy xeex, waaye ñi ko ñaan a topp ñan lañu. Ñuy ñëw di ko romb, mu leen xool ba ñaari gone yu ndaw romb ko, muy Baraatu ibn Aasib ak Abdullah ibn Omar mi nga xam ne moom la ñuy dégg booba du mag. Abdullah ibn Omar ci bi ñuy xeex Badar, muy moom Seydina Omar moom saxaaba bu mag boobu, booba du woon mag, ñoom booba du ñu mag. Moo Baraatu ibn Aasib ñu daal koy romb, mu nekk xale yu tuuti, mu ne ëpp naa def, yéen dellu leen, yéen da ngeen di wàññi. Ñu ne ko dañoo bëgg a dem xeex comme ñëpp, wala dañoo bëgg a dem kari Quraysh comme ñëpp. Mu ne no déedéet, yéen da ngeen a tuuti, mu dem leen toog, dem leen toog. Daal di leen di wàññi, ñu daal di dellusiwaat Madina. Am ci kit ku ko romb koo xam ne xamu ko, musta gis fu mu tuubee, mu ne ko kii kan la? Mu ne ak kii de sunu xarit la, waaye moom sax du jullit, waaye nag daa bokk ci sunu xeet.
Tey moom ku ñu bëgg a néewal du ko nangu, jàmbaar la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne: ana la astainu bi mushrikin, man sama yaakaar ci Yàlla laa ko yaakaar, ak Yàlla mi nga xam ne moo ma wax ne dinaa la dimbali ci jullit ñi, jullit dinaa la dimbalee jullit ñi, bi nasrillahi wa bil mu'minin. Kon léegi wàññi ko yow itam, ginnaaw doo ci bu jullit ñi doo mën a bokk ci xare bi. Waa ji ne ko: waaye man ñii samay bokk lañu, te man du ma feet fenn ñu leen di néew doole wala ñu jëm ci dara te ànduma ceeg ñoom. Mu ne ko: loolu lépp xam naa ko, waaye da ngay bàyyi kon bañ jóg seen jógu yoon bii moom yoonu Yàlla la. Ak tey bu ñu ko bàyyi woon ñu ne am mus rek bokk na ci ahlu Badar, ak li wax ci ahlu Badar nga xam ne ñooy ñi gën ci ñi Yàlla bind. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla da leen a xool ba mu yàgg mu ne leen: lu leen neex def leen, amatuma leen lu leen di topp adduna ba keroog ngeen di dee dem ñëw àllaaxira. Loolu bu yonent bi bàyyi woon ab yéefar mu ciy bokk, kon dañ naan tanaqud la, loolu mënut a ànd. Xub koo xam ne gëmagul Yàlla ak te ña fekke Badar gën ña nga xam ne ñoo ko fekkewut tey, saxaaba yu mag sax te demoon te ñëwuñ ba seen ngëneel googu Yàlla yonent bi yéene ci Usmaan ak ni mu ko bëggee la mu jiitu ci lislaam, mu ne maa ko toogloo fu Yàlla fay waa Badar fay ko, ku lim ahlu Badar na nga ko ci boole. Mu ne ko nag: nahnu ana la astainu bi musrikin, da ngay wàññi ko. Waa ji wax wax, mu ne ko da ngay wàññi ko. Bi mu ci dogoo, waa ji ne kon bu dee loolu man ja bàyyi naa lépp lu ma nekkoon, ashhadu an la ilaha illa Allah. Mu daan ne ko kon bu aca bismillah. Kon loolu mooy Badar. Nit luñ ko mën a jeexal tey, bu subaa ñu barkeelu ci, bu soobee àggale ko li ci des bu soobee Yàlla. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban